Diggante Madiambal Diagne ak député bi nga xamante ni moom la ñuy wooye Alphonse, boo moytuwulee mbir mi daana dala wàcc ca kanamu yoon, wala sax nag mënees na jàpp ne jël na yoon bi ba noppi. Alphonse Mané Samb moo fas yéene porter plainte ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne, ginnaaw bu mu jàppee ni kàddu yi mu yëkkati daal di ko teg ci ndoddam, rawatina li nga xam ne moo di colinam ba mu amoon ci peccum ndaw réew mi, moo commencé di indi ab coow lu mat sëkk. Coow li ni mel dellusiwaat bu baax a baax. Moom ci li mu jàpp mooy ani rek lan moo tax Madiambal Diagne dala yëkkati ay kàddu ne colin ba nga xam ne jot na ko amal du dara lu dul ngir rek gën a fësal ne Ousmane Sonko ci jëm boppam dafa dal di rek maanaam ba këloo ko ay waa MFDC, dem leen sax ba wàcc leen ci fi nga xamante ni moo di pencum ndaw réew ma. Moom Alphonse moomu lay dal dinaa yëkkati ab bataaxal dal di ko jébbal àdduna wërngal këpp. Ca ndorteel ga mu dal di ci xamle ne manipulation lu jëm ci wàllum ethnique moom dana jeex tàkk ci politique bu Sénégal te mukk bu mu fi dala amati. Boole ci ne reñu Macky Sall moo commencé indi ay coow te moo ëpp tamit lu bari lool lu ñu fiy retmeeku lu jëm ci wàllum stigmatisation ak lu ñuy jëfandikoo li nga xam ne moo di wàllum ethnicisme ak li nga xam ne moo bokk ci wàllum religion, ba ci sax li nga xam ne moo jëm ci tarixa, ngir rek gën a dooleel li nga xam ne moo di APR, wala sax nag ñi def ko ab arme ngir mën a xeex ak ñi nga xamante ni ñoo di ay way politique, wala sax nag di mën a ñoddi ay électeurs ngir ñu mën leen votel. Li ni mel ñi attaqué ku ci mel ni Ousmane Sonko, rawatina ay sympathisants ak ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef, métti na leen ba yegg ci lool. Moom député bi di Alphonse Sambou dala xam le ne mbir mi ni mel, député du peuple moom daal dafa am naqar gu mat sëkk, mënte ne ci Pastef la bokk, waaye nag agression bi nga xam ne subir na ko ci Madiambal Diagne, ndax du dara lu dul li mu rekk solo comme solo bi nga xamante ni dafa bokk ci culture am, ñu ko woowee culture kasa ci département bu aussi. Li ni mel nag moom la dàq, daal di ko ñaawla bu baax a baax, jàpp ne taxawaay bi ni mel waruloon am benn yoon. Ba léegi mu daal di ci toftal ne bennoo de laal li nga xam ne moo di jëmmam ak insulte yi nga xam ne dinañ faral di am ci wàllum communauté yi ni mel, dellu si waat ci li nga xamante ni moo di mbir mi, yenn coalition yi li ni mel faaw mu dal di ci jeex, rawatina nag mooy wàcc ci langum politique gi. Ba tax na moom ci jëm boppam nee na bu fekkente ni jot nañ ko investir mu nekk ci liste yi, dafa fekk ne ci aussi la bokk, waaye bokk ci culture bi ñu woowee culture kasa. Loolee moo ko may ora bu tax mu wàcc ci pencum ndaw réew mi. Ba Assemblée nationale tam dal di ci am ab taxawaay boo xam ne bu mucc ayib la. Mu yokk ci ne day avouer bu baax a baax, di avouer que ne dal dinaa décroché, maanaam jokkoo ak téléphone bi nga xam ne Madiambal Diagne jot na ko wax, nee na wuyu na ko téléphone ndax xamuloon numéro am. Bokk ci tamit ne ba mu ko dalu di wuyu moom yaram mayu ko muy dara raccroché nit, waaye amul dara loo xam ne sikk nañ ko ci waxtaan muy dëgg rek ne baal na ko wala sax na jeexal na tàkk xeex bi nga xam ne moom Madiambal Diagne jot na ko àbbu. Mu jàpp ne kàddu yi ni mel dafa nekk kàddu yoo xam ne indigne la, lu ñaaw lool, ndax Madiambal lam doon wut moo di rattrapé wu ci erreur bi mu def wala sax ci ñaawteef bi nga xam ne jot na ko amal. Waaye li ni mel amul dara loo xam ne dana ko changé ci moom décision bi nga xam ne jot na koo jël. Mooy que ne moom ci jëm boppam dafa fas yéene yóbbu mbir mi fa mbaxana du ne benn, ngir ñu bañ a rek déggati wala di yegg ci yu mel nii. Ba léegi mu dala xam ne leer na lool ne communauté yi ci bari dañ leen ciblé, di leen attaqué, di leen insulté ci anam yoo xam ne dafa doy waar lool, waaye li ni mel faaw mu jeex. Ba léegi mu daal di ci yokku ne en tant que républicain, en tant que nit boo xamante ni député du peuple la, du nangu benn yoon li ni mel dala wéy, kun rôle bi nga xam ne war na ko ci daana ko amal, te loolee moo koy may image yi nga xamante ni war na ko mën a sàmm. Moo tax mu jàpp ne li ni mel dafa garaaw ba yegg ci lool, ndax day indi ab xaajaloo ak li nga xam ne moo di féewale ci diggante ethnie yi nekk ci biir Sénégal, ndax mbirum waaso dafa nekk loo xam ne lu ñu war a mën a dàq la. Cohésion nationale insultant, noonu la ko duppee waxtaan bi nga xam ne lu ñu war a mën a ablo ngir indi waxtaan. Madiambal Diagne bu ci amee bi la taxawarin day ñaaw ba yegg ci lool. Propos yooyu lee nag avocat am tam jot na koo dëggal, mu di Patrick Kabou mi dala xam le ne malgré taxawaayu Madiambal Diagne, honorable député bi nga xam ne moo di Alphonse Mané Sambou dafa fas yéene fësal waaye tamit amal li nga xamante ni moo di ab plainte bu ñu déposé ba noppi ngir rek traduire en justice ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne ngir kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati. Kun manes jàpp ne moom Alphonse dina daal di yóbbu kii di Madiambal Diagne ca kanamu yoon, te lépp dina ko jaaree ci ki nga xam ne moo nekk layal kotom, moo di Patrick Kabou. Seen plainte noppi na, xaarandi fu wanente mu jékki gëtam ci xiiroo beeg ngaayoo bi ak accusation yi ni mel dox ci digg Alphonse Mané ak kii di Madiambal Diagne.